Bi rafet na de. Ah gars, lu xew?
Boy, instant bii nii si kaaw xale bi laa nekk nii de.
Ban xale? Xale bu jigéen bi ma la
Xale bi woon kii bi woon ban yi.
Waaw.
Xale bi man lenn moo ma si xaw a jaaxal quoi, information yi ñu si joxe nii yëpp. Mais ndijaay xale bi yëg nga ne waxaat na.
Waxaat na, dégg naa ko, déglu naa keroog Rio Plus laa ko seetaane.
Ok, parce que lenn moom moo ma si metti quoi, muy que ne maamu xale bi dafa ñëw wax ay waxam. Ba mu waxee ay waxam, ne xale bi dañ ko violé.
Waaw, mooy maa yow toog nañ si kaawoon si di kaawoon nañ si.
Xam nga dañoo waxoon ne xale bi, xale bu jigéen bële, moom copain bi, ñoom ñaar dañoo joxe woon rendez-vous fële sa tabax ba.
Tabax ba.
Xale bi ñëw yem ci problème bi. Ñu ray ko.
Ñu rey ko te tayuñu ko.
Demeewul noonu.
Nu mu demee kon? Explique man.
Ndijaay xale bi. Nee na ki nga xamante ne nii mooy xale bu jigéen bi, coro. Dafa ñëw ci kër gi jël ci xale bi. Ne ko kan dem nga bëggee ma jëndi këriñ. Ànd ak moom sa tabax ba.
Taxaw ci bunt bi.
Taxaw ci bunt bi, jël xale bi nga xamante ne nii moom la bootoon, dénk ko Anta.
Dénk ko xale bu dee.
Xale bi ñu rey. Da ko dénk.
Da ko dénk, waaw.
Nekk ci biir tabax bi di def naka sudul noonu.
Waaw, di def Di def ko Mortal Kombat, waaw.
góor ki. Mortal Kombat. Waaw. Mais pas Poutine de, du Poutine de.
Non, xam naa Mortal Kombat la.
Waaw, léegi ñoom ñaar bi ñuy def loolu. Xale bu ndaw bi xam naa daf leen gis, ba mu leen gisee.
Ñu bañ ko.
Ñu bañ mu boole leen.
Ñu rey ko.
Ñu téye ko foofu noonu, ku góor ki moo xoj si lii ndiyaay Anta kii wax de, Anta wax de. Ndiyaay Anta nee na xale bu góor bi moo xoj.
Ku góor ki
Xale bi moo xoj Anta.
Imbécile bi Waaw.
Kële tee tànka yi.
Ba mu dee.
Waaw.
Ay yow, man léegi gars yi ñoom lu ñuy seetaan Enquête impossible moo bëri.
Kii Kii moom kii léegi moom li mu sax maamu xale bi.
Wala comment ça va?
Moom nee na moom xale bi xamul góor. Xale bi dañ koo violé ba xale bi mu ñëwee dafa tëdd, te xale bi moom bi mu ñëwee, coro bi mu ñëwee, moom moo ànd ak waa kër ñoom Anta.
Di wërle te nee na kooku daa tëddoon, dañ ko violé.
De nee nañ ko violé. Yow ku ñu violé, yow di
Xam nga rek.
Yow xam nga.
Moom laay wax. Xam nga Sénégal bii nii ñun dañoo jàppe ay Mickey.
Ku ñu def dara, buñ la violé ba pare, yow sa tànk sa doo ko mën a yëkkati bay jóg di wër di ànd ak nit ñi di seet.
C'est que xam lan la, gis nga ñun sénégalais, maanaam gars yi ñoo mën a jouer ay film ba pare bëgg jouer si mental nit yi. Xam nga tey jii soo nee ku jigéen gi dañ ko violé, dañ naan ndeysaan daf ko violé. Kay fekk ko mu kii ko, mais yow ku ñu violé, est-ce que di nga jóg bay naan da ngay wërle? Te yow ku ñu violé, yow nga fekkee fee ak looy wër di wërle wërle wërle, di nga dem ba si naan kii rey nañ ko.
Moom Xam nga la moo si gën a doy waar, moom dégg naa dafa ñëw na deux fois ci kër gi.
Mais yow waxoo.
Bu ñëwee ne yaay Anta ana Anta, yaay Anta nekk Anta nekk fi, mu ñëm ñëwaat nekk yaay Anta ana Anta, yaay Anta nekk Anta bi mu fiy génne yaa ko fi jële, yaa nekk kan dem Anta fu mu dugg, xam nga. Dégg naa
Moom daal daa doon wër ku ko teel xale boobu mu bootoon daal. Ba far
Boobu fekk na fee bi am na ba pare. Léegi dafa tiit, léegi day bañ waa kër gi xam ce qui se passe. Léegi pour mu setal borom moo tax mu ñëw ne xaama def loolu. Léegi nag bi mu ñëwee def loolu ba pare, léegi bi ñuy wër Anta, ñoom seen waa kër ne Anta est-ce que nekkul côté barrage ba? Xam nga am na barrage bu nekk fële.
Waaw, barrage.
Léegi mooy leen Anta nekkul barrage ba, kaan dem Anta fi mu nekk moo leen ko, moom moo leen yóbbu. Dégg naa ba fi ñu reyee Anta.
Waaw, man xam nga xalif ma, ce qui c'est grave, moi ce qui me fait peur, la peuration. Muy Sénégal léegi gars yi ndeysaan da ngay gis ku rey nit sax di wër li, xoolal lii.
Te xale bu ndaw, xale bi 15 ans, 15 ans la am.
Nit.
Moom mi rey 15 ans la am. Ku góor ki tamit xaw ma 17 ans la am.
17 ans, 15 ans, rey nit mel ni xoolal rey
nit ñi comme si que ne dara ah. Sénégal léegi ñun jeunesse bi ba pare.
Mais booy yar xool lañu yor ba yar xool.
Ba pare Xam nga bu njëkk dañ daan wax naan non, léegi mag ñi ñooy xeex reyante fii. Léegi xale yu ndaw 10 ans, 15 ans, te loolu la plupart man dama ne yenn yi dafa am lu ci waral quoi, lu ci am.
Non Parce que xam lan la, gis nga sa doom suy juddoo rek takk nga jox ko téléphone muy seetaan yenn yi nii, maanaam manque d'éducation bi am léegi Sénégal, c'est grave. Parce que xool xale bu 4, 15 ans, 17 ans, booy dem nañ ba xam Mortal Kombat bay Mortal Kombat si 15 ans, 17 ans. Imagine, waxuma la rey bi de, rey bi ñëwagul, rey bi après la, parce que rey boobu moo gën a sori. 15 ans, 17 ans, ay booy yu xam Mortal Kombat bañ leen ni maanaam bett ñuy rey, ah ba kii di wërle.
Non booy, man ça fait peur.
Li ci gën a doy waar, li ci gën a doy waar lépp si mën naa ne ci réseaux sociaux yi la, ndaxte tey jii nii ñoom ñooy influencer xale yi, ndax da ngay gis xale boo xamante ne day nekk TikTok bi di def vidéo naan nii naan nii, di téye ay kiyom ak yooyu noonu, wala góor nga gis góor Yàlla dëgg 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 leen ni kii góor la, mu ngi ak bagage yu góor nekk ci di lamsal di kii di biiñ ak yooyu noonu, def yi fi jigéen.
Moom la.
Ki ku jigéen ki nekk di génne ay làmmañ di lii, parce que ñu ngi toppandoo ña nga xamante ne nii ñoom loolu noonu.
Waaw.
Dañuy
Xoolal le motif mbuur bi, xam nga ñooñu dama leen doon oxtal ba après koor gi, moo tax waxuma la si woon dara pour daggal leen, mais du ma leen saaga. Xoolal le motif mbuur bi.
Loolu yëpp xam nga la ko war a lépp ci réseaux sociaux yi la. Ñoom ñooy influence xale yi. Rey yu bon yi ngay gis xale yi di ko def, xeex yi ngay gis nii, xale boo ci xeexal histoire ak moom mu dem wuti ji arme, c'est parce que li ñuy gis ci réseaux sociaux yi la. Dañuy gis loo xamante ne nii tubaab bi dañuy jouer seulement des films, du loo xamante ne lu réel la. Ñoom li ñuy jouer film la, bu ñu paree film boobu noonu pare nañ ci, la ñuy dund ak la am ci film bi c'est diamétralement opposé.
Opposé.
Mais sénégalais moo bëgg toppandoo di roy ci loo xamante ne day dema dem ba mujj gi sax moom mooy raw ñi nga xamante ne ñoom ñooy def loolu. C'est juste que ñooñu noonu dañuy yee ci àddina ci benn côté bi, mais yee gi ñuy yee dañuy indilaale ci yoon boo xamante ne ni juste pour ñu dévier. Pour xamal ne koo gis mu bon ku
Non, tubaab yi sax seen film yu booy di seetaan kii nii Netflix nii en général film yooyu noonu.
Ba Netflix sax du ma ko seetaan parce que xaw ma Xaw ma lu fa am, mais li ma la mën a xamal daal mooy kaaw Anta fu mu ne nii ba instant bii nii boo bëggee dégg dëgg, Anta moom ak kooku noonu yàgg nañ gisante di dóorante, yàgg nañ joxante rendez-vous.
Yeetawul de. Non, Coro la, Coro.
Coro waa, astafurlah, dama Yàlla jégal.
Yow mii.
Yàgg nañ joxante rendez-vous di dóorante.
di bàccante Bàccante waa.
Dañuy soog a feeñ nag, bi ñuy soog a feeñ bañ ku leen boole, moo tax ñu ne xaa ñu rey xale bi. Waaye rey bi ñu rey nii nag, na si yoon jël ay matuwaayam. Ku fi rey ñu rey la, amul gone amul mag, bakken dafa foor. Rey doomi jàmbur, xamoo nu yaayam def ba am ko, xamoo lu yaayam daj, nga rey ko noonu. Après la ñu mujjee nëpp nëppal, tëj ko 6 mois, après génne ko ak moom ban sens. Nañ jël seeni yoon, seeni droit. Ku fi rey ñu rey la ba beneen yoon. Keneen ku fi sax xeex sax bay dóoraate wala di jamaate ay ngànnaay yooyu, ñu def la la même chose, nga xam li muy lii. Dëgg bi dafa metti. Rey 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 rey, mel ni comme si que ne mel ni ku nekk poulailler.
Man parfois damay toog di tiit quoi, franchement.
Yow moom dinañ la saraxe.
Xaaral ma dem naani meew.
Temps yi sa ginnaaw gi daa maase ko miir.
Moom baa ma naan meew.
Moom ku lay kii waaye dama rek.
Seen émission cas bi ni ñu koy defee saa su ne, gannaaw ba nga xam ne Xaafa Pape Zo ñëw nañ defal leen li nga xam ne mooy cas bi, damay ñëw rek defal synthèse bi ni ñu koy defee saa su ne. Bi yoon ñuy waxtaanee li nga xam ne mooy cas bi am sa Bargny, muy meurtre bi. Bu njëkkaan sax ñu ngi doon wax viol, mais ma li nga xam ne mooy enquête ba mu génnee ak autopsie bi wane ne du viol, meurtre la. Kii di bébé Anta, ki nga xam ne mbokkam la sax, moo bokk ci li nga xam ni ñoo def jëf yooyu jëf, ndaxte ak fee yi ni mu demee, ñoom waa cas bi gis ngeen liñ si waxtaane. Donc mooy moom mii di Coro, gannaaw la mu séq ak mëma, bëggoon a génn sa kër ga ngir bañ ñu daal di koy aay ak yooyu, mu jël bébé Anta daal di koy taxam di ko ànd ak moom. Ba looloo tax ñu daal di ànd. Ba mu demee ñu taxawloo ko sa bunt ba, moom ak moom mii di Coro ak mëma am luñ doon séq sa biir tabax ya. Xale bi daal di ñu gis pour noppiloo ko bañ mu siwalee na tax ñu daal di def jëf ju ñaaw googu, daal di koy rey, daal di ko fay wàcc. Waaye nag coow li du loolu, coow li mooy li nga xam ni moom mii di Coro bokk ak Anta kër, dem ba ca biir daal di ñëw ànd ak waa kër ga. Li si gën a garaaw mooy ànd ak waa kër ga di wër xale bi. Loolu nag day wane ne mooy esprit xale bi nga xam ne am na ko, parce que je pense entre 12 ans et 13 ans yooyu la am, donc moins de 15 ans. Donc esprit xale bi mooy ñëwaat foofu carrément, ndax je pense que bu doon magum jëma dina am neneen nu muy doxalee fee yi ba kenn du si soupçonné dara. Waaye ndegam yow yaa def loolu ba pare daal di ñëw yóbbu leen fa mu amee. Donc mooy wane ne tamit benn jàngat dañ si defal te mooy bakkan kenn mënu koo nëbb, ndax lu suñu borom sàkk la, lu sacré la, du doomu aadama. Jëf ju ñaaw boo ci mënti def ba faat ko tamit, ala kulli haal foo jaar dina feeñ. Te boo xoolee li nga xam ne moo feeñal mbir bi sax mooy xale bi ñu àndaloon, muy li nga xam ne mooy casquette bi nga xam ne sololoon nañ ko si boo nekk si li nga xam ne mooy fee yi fi ma am. Donc loolu la si la police remonté ba yegg si li nga xam ni mooy responsable yi def boobu lépp ñaaw, boobu lépp ñaaw te fa. Waaye foofu tamit boo xoolee li si gën a am solo mooy wax meurtre bi, certes métti na, mooy li nga xam ne moom la ñu war a gën a jàngate, muy la sexualité bas jeune. Donc sexualité bi nga xam ne meeku nañ ko si jeunesse yi, parce que boo xoolee bu ñëwee ba sa biir tabax ya, loolu moo leen fa yóbbu woon, xale bi gis leen, donc ñu daal di koy def jëf ñaaw jooju. Day revenir raat si li nga xam ne mooy éducation bi, muy éducation de base bi nga xam ne jamono ji manqué na lool si Sénégal, tumuranke na lool si biir kër yi.
Ndax njaboot gu si nekk boo xëyee yaa ngay dem uti ji loo am ba taloo lijjanti njaboot gi. Nañu xoolaat xale yi, di leen saytu, di xoolaat seen toogaay, di xoolaat seen waxtaan ak ña ñuy fréquenté ak ña ñuy seetaan réseaux sociaux yi noonu yëpp. Bokk na si li nga xam ne moo indi déperdition bi nga xam ne nemmeeku nañ ko si jeunes yi. Donc sexualité bi doon na loo xam ne tey jii tamit du kenn dul mën a bañ a waxtaane la, parce que doon na phénomène boo xam ni tey jii képp kuy njaboot ku ne bokk na si loo xam ne tiital na la, ndax xale bu ndaw, je pense que 12 ans, 13 ans ba 16 ans di def li nga xam ne mooy rapport sexuel. Donc loolu doon na loo xam tamit boo ko déggee da nga naan si fii ci Sénégal da nga naan lu doy war la tamit. Kon bokk damay ñëwaniiraat si sàkkuwaat see waajur yi ak li nga xam ne mooy éducation bi, ñu gën ko xoolaat bu baax a baax. Tey tamit di saytu xale yi seen i génn ak seen i tàggoo, waaye toog bàyyi sa doom mu génn, sa doom war a la réer sax benn 30 minutes wala une heure temps boo xam ne tegoo ko bët, ndax saa su ne war nga nemmee ko xool si lu mu nekk, fan la dem, si lan lay dox, kan la àndal, ndax loolu bokk na si jamono ji lu ñuy sëbe. Parce que gis nañ tout récemment sa benn vidéo boo xam ne benn vol d'enfant boo xam ne gémmeeku nañ ko, waaye malheureusement ba ay caméra surveillance jël nañ ko, mujjul yóbbu xale bi. Léegi Sénégal moo toll foofu, ku si nekk da nga xoolaat sa njaboot daal di koy téye, ndax doon na jamono ji loo xam ne mu disparition yi bëri na trop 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 trop, bala ñi ngi lancé alerte bi à ce que waajur yi ak koo xam ne jege ñaay la nga daal di xoolaat sa toogaay, ndax mag ak ndaw ñëpp lañ si yemale. Te loolu yëpp bokk na si loo xam ni day indi ñaawteef si réew mi, day indi li nga xam ni mooy violence boo xam ni dinañ ko nemmeeku fii si Sénégal, ndax ay xale ndaw bu ñu demee ba seex rapport ñu leen gis ñu antana tiim xale bu am 8 ans wala 7 ans, daal di koy xoj ba mu dee, daal di koy muur, dem nekk à l'aise, continuer seen activité. Donc mooy wane ne donc le cas est très grave ici au Sénégal. Donc autorités yi dañu jël seen responsabilité, parents nañ jël seen responsabilité. Mi ngoog, loolu lañu indiloon seen émission cas bi, ni ñu koy defee saa su ne, gannaaw Pape Zo ak Xaaf daal di ñëw def seen cas, mu ñëw defal leen seen thèse bu ndaw rek, di leen ci daje à très bientôt si beneen numéro. Jërë ngeen jëf.